Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, leen ziar, leen ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche de notification bi nga xam ne lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Tey nag xibaar yi dañ koy dooree ak doomu Uruguay bi di Edinson Cavani. Moom nag boo xeful nag moom dana jóge foofee ca Valence, ndax ñu ngi waxtaan ngir mu résilier contrat am ak waa Valence, te contrat boobee jàpp nañ ni léegi mu sotti ñu résilier ko. Buñ ko résilier nag, Boca Juniors mi ngi ci wet gi di xerawlu, tegal na ko proposition ba noppi ngir doomu Uruguay bi di Edinson Cavani jóge foofee libre ginnaaw bi mu résilier contrat mën a dem ca Boca Juniors. Transfert boobee nag jàpp nañ ne dana am, ndax proposition bi nga xamante nii moom la Boca Juniors def ngir doomu Uruguay bii di Edinson Cavani baax na lool. Ñu jóge ci Edinson Cavani jël doomu Algérie bi di Riyad Mahrez. Moom nag dem na ci Arabie Saoudite, club bi di Al Ahli, ginnaaw ba ñu enrôlé doomu Sénégal bi nga xamante ni moo di Edouard Mendy, teg ca Roberto Firmino, Alexandre Maximum ma ne woon ca Newcastle. Ñëw nañ nag ci doomu Algérie bi nga xam ne mooy Riyad Mahrez, signal nañ ko contrat ginnaaw ba mu jugee ca Manchester City. 30 millions lañ ko jëndee ak 5 millions yoo xamante ni bonus la, kon 35 millions de livres sterling moom la Al Ahli def ci Riyad Mahrez ngir mu mën a jóge ca Manchester City wéyal eggale carrière am wala sax def dara ca carrière am foofee ca club bu ñu naan Al Ahli nekk ci Arabie Saoudite. Jóge ci Riyad Mahrez di doomu Algérie jël doomu Suisse bi di Yassine Bounou. Moom nag waa Inter de Milan ñoo ko bëgg ginnaaw ba ñu jaayee seen gardien bi doon doomu Cameroun tudd André Onana. Waa Manchester United bëgg nañ beneen gardien bu ko wuutu daal di doxal foofee ca club ba, te teguñu seen bët ci kenn ku dul gardien Bayern Munich bi di Yann Sommer. Moom nag waa Bayern tàmbali woon nañ waxtaan ak waa Inter. Waxtaan wa nag dañ koo tegoon fi suuf, waaye jëlaan nañ ko, te njortul rafet am na ci diggante ñaari équipe yépp ngir ne Yann Sommer moomee danañ juboo ba mu dem ca Inter doxal. Kon nag fii ay fan mën nañoo dégg ñu ne Yann Sommer gardien wu Inter de Milan la. Ñu jóge ci Yann Sommer, Angleterre bi di Callum Hudson-Odoi di joueur Chelsea. Moom nag équipe bii ñu naan Fulham ñoo ko bëgg, te waxtaan yi nag mi ngi jom kanam bu baax. Bu dee diggante joueur bi di Hudson-Odoi ak waa Fulham moom daanaka juboo nañ. Li des ci diggante bi mooy diggante Fulham ak Chelsea mi nga xam ne moo ko moom, ñoom ñaar ñoo juboowut, te mën nañoo juboo nag ndax Fulham am na njortul rafet ci ne dina juboo ak équipe bi di Chelsea. Callum Hudson-Odoi daal di doon seenub joueur. Moom nag joueur bu mën li muy def la, joueur yi Chelsea la. Toogu Marco Silva ga nga xam ne nag mooy coach Fulham fële ca Fulham, ndax waa Arabie Saoudite dañ ko bëggoon tegal xaalis bu bari, waaye moom dafa bañ ne ca Fulham lay toog. Toog googee nag bokk na ci li tax ñu relancer waat piste boobee ngir Callum Hudson-Odoi jóge équipe bee mu nekk di Chelsea ñëw dox ñëw toog ca Fulham daal di doxal. Ñu jóge ci Fulham ak bëgg gi mu bëgg Callum Hudson-Odoi daal di dem ca Barcelone fekk fa Ousmane Dembélé. Moom nag paree ku bëgg ñëpp, journal yëpp ñoo ngi koy wax naan Paris dafa bëgg Dembélé, Paris dafa bëgg Dembélé. Clause de libératoire am nag mu Ousmane Dembélé li nga xam ne moom nga war a fay pour mën koo jënd mi ngi toll ci 50 millions d'euros. Journal yu bëri nag xamle nañ ne Paris pare na pour fay 50 millions d'euros yooyee Dembélé jël ay bagaasam jóge ca Barcelone dem ca Paris. Waaye am na journal yoo xam ne xamal nañ ñu ne ku ci mel ne L'équipe xamal nañu ne wax jee bëri rek, waaye Paris waxagut ak Dembélé genn kàddu, waxagut ak Barcelone genn kàddu jëm ca loolee. Waaye it journal yu bëri jàpp nañ ne 50 millions d'euros yooyee bu ñëwee ca Barcelone, Barcelone du ko bañ ngir bàyyi Dembélé mu jóge foofee ca Barcelone dem ca Paris daal di doxal, jéem a wuutu ji Lionel Messi ma nga xam ne dafaa jóge, wala sax jéem a waajal wuutu Kylian Mbappé mi nga xam ne ñu bëree ngir mu mën a naan day jóge ci club boobee. Ñu jóge ci Ousmane Dembélé jël doomu Sénégal bi di ñaancoo Sadio Mané. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci journal yu bëri, ginnaaw waxtaan yu yàgg ci diggante Bayern ak Al Nassr, ginnaaw waxtaan yu yàgg ci diggante Sadio Mané ci jëmam ak Al Nassr, accord total am na, juboo ci lépp ci diggante ñaari club yi ak ci diggante Sadio Mané ci jëmam ak Al Nassr. Sadio Mané joueur Al Nassr lay doon fii ay fan yu néew, ndax accord am na, juboo ci lépp am na. Sadio Mané ak waa Al Nassr juboo nañ ci lépp. Dimanche incha allah di ginnaaw suba lay dem ca Dubaï daal di def visite médicale am. Visite médicale boobee bu jàllee dara wokkut Sadio Mané. Sadio Mané day jubali ca Al Nassr daal di xaatim contrat doon joueur Al Nassr. Dina fa fekk nag Cristiano Ronaldo, Talisca, Alex Telles, Brozovic, mbokkam mi dëkk ca Côte d'Ivoire di Seko Fofana ak yeneen joueurs yu mën li muy def. Kon nag ñaanal leen ko moom Sadio Mané bu demee doxal bind taarix foofee ca Arabie Saoudite. Oui, c'est officiel, oui, demuk Mauro Icardi ca Galatasaray moom officiel na, ginnaaw ba nga xamee ne Paris aale woon na ko ci boobee di Galatasaray mu def fa am at, waaye nag at moomee mu fa def dafa doon jommal waa Turquie, def mbir yu doy waar, dugal ay bit yu bari. Moom mee nag loolee tax ba at mañ ko able woon jeexee, Galatasaray daal di def li mu mën lépp Ba jënd ko 10 millions la ko jëndee ca équipe bee di Paris Saint-Germain. Moom nag signé na foofee ca Galatasaray ca Turquie contrat bu 3 at moom Galatasaray. Kon 3 at yii di ñëw, bu dara soppeeku, Galatasaray fa la Mauro Icardi di doomu Argentine nam ma footballé 3 at yi di ñëw. Manchester United rejeté, sànni na lum rejeté 23 millions yoo xamante ni waa West Ham ñoo ko proposé woon, muy les Hammers, ngir bëgg a jënd doomu Angleterre bi di Harry Maguire. Waaye loolee waa Manchester United di les Red Devils dañ ko rejeté, dañ ko gàntal, daal di wax ne offre boobee dafa tuuti lool ci doomu Angleterre bi di Harry Maguire. Bu ñu bëggee daal ñu jaay leen kii di Harry Maguire, li leen war mooy yokku seen loxo, yokku xaalis ba ngir loolee mën a doy ci waa Manchester United ba tax seen xel mën a dal ñu joxe doomu Angleterre bi di Harry Maguire. Ñu ngi ci officiel ba léegi, dañuy jël gardien Sénégal bi di Landing Badji. Gardien la, fii ci Sénégal la dëkk. Moom nag ma nga doon jàpp ci club bu ñu naan Aris Limassol, waaye Umm Salal FC nekk ca Qatar ñoo ko jënd. 1 million d'euro lañ jox waa Aris Limassol ngir gardien bi man faa bàyyeekoo dem ca Qatar. Contrat biñ ko xaatimal nag mi ngi toll ci 5 at. Moom nag la muy fayeeku, xam nañ ne bokk na ca la ko yóbbu ci club boobee di Umm Salal, ndax lam daan fayeeku ca Aris Limassol, lii muy fayeeku ëpp na ko 10 yoon. Kon xam ngeen ne la muy fayeeku xaalis bu bari la. Muy Landing Badji di gardien bu mën li muy def. Xibaar yi dañ koy tëjeeg doomu Sénégal bi di Habibou Diallo. Ñoom nag dañ doon match tey seen club bi di Strasbourg, waaye 3-0 lañ door. Ñetti bal yépp doomu Sénégal bi di Habibou Diallo moo ko dugal. Kon nag ñaanal leen ko, dafa mel ne nam tëjee woon saison daaw bi, noonu la ubbee saison ren bi di dugal ay bii yu rëy, bii yu bëri. Ñaanal leen ko mu sax ca loolee, ndax Sénégal du jooyatib neuf bu Habibou Diallo nekkee fii di def la muy def, Jackson nekk ca Chelsea di def li muy def, ca Salernitana ñu fekk fa Boulaye Dia. Sénégal dootul jooyati ab numéro 9. Xibaar yi nag foofu lay yem. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan ku seetaan vidéo bi ba mu jeex nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne xibaar yu wóor yi ñu leen di dugalal di ngeen bokk ci ñi koy njëkk yéeg.